Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Kon ñu dimbandiko sun boroom namma door benn ci musallas yi nga xam ne doon nañ ko junju, te ba ca ñekk di musallas bi nga xam ni boroom xam-xamum naxu bu mag boobu di ñuy wax Majduddin Yaqub ibn Ibrahim al Fayruz Abadi moo ko bind, moom mi nga xam ne faatu na ci atum 817 di 817. Moom nag bokk na ci téere yi nga xamante si ni ki yi yitte woon na ko, tayit ceytu na ko, wéral ko ba génne ko ci ñeenti musallas yi mu ñu indil, te mooy Hisham Ibnu Muhammad al Xayjar al Xasani. Moom moomu ni mu binde téereem bi waxoon nañ ko, waaye dafa baax, dana baax ñu fàttali ko ngir wéyal nag daal di door. Ni mu ko binde moom, baat boo xamante si ni musallasan la ko indi, da ko indi ci ni moom ñetti xaraka, xaraka gu njëkk gi bokk te maska ak tàlli, maska gi nga xamante si ni moo ci jiitu dafa soppiku ñetti yoon: bii ñu fataa ko, bii ñu kasra ko, bii ñu domma ko. Waaye tamit benn bu ne du maskam gu njëkk googu ca xarafu njëkk bi, saa yu suppikoo rek maanaama day suppiko. Loolu la ñuy wax musallas. Nam ko binde nag moom day indi baat boo xamante si nii daa am wuuteeg yu mel noonu ci ñetti piriyin yooyu, ngir li ko waral rek soppiku maska gu njëkk ga. Bum ci indi wax la lii lay firi, su paree noppee indi ci ab tegtal boo xamante si ni di ci indi ab bayit boo xam ne keneen a ko waxoon, waaye muy dëggal lim ni la lii lay firi. Noonu la binde téereem bi ba mu jeex. Kon ginnaaw ba mu dooree ci bismillahi rahmaani rahim, sant sunu boroom, julli ci yonentam ba nga xam ni moom la yónni ci ñun. Nee na nag al ammatu wal immatu wal ummatu. Al ammatu bil fatxi, goo xamante ni dañ koo maas tàlli kaw, li muy firi mooy ashijjatu, te mooy ab gaañu gaañu. Ashijjatu lay firi, te mooy lan? Ab gaañu gaañu. Bala ñoo jàll sax ñu xamle téere bi ni mu tudd. Téere bi mi ngi tudd addurarul mubathatha wal ghurarul muthallatha. Addurar jamu la ci dor, durrun. Durrun buñ ko jigéenalee muy durratun, waaye bum ci man di doon durarun mooy jamu ba. Durar mooy allu'lu, mooy per boo xamante si nii bu màgg la, bu cher la, bu rëy laat. Aha, moo taxoon Cheikh Alxaaji Malik daan di wax naan durratun biha a'la min aljalami. Ba muy lim, dama fàttaliku wut ni bàyyi yàlla doon lim, xawma maam ya, waaye booba ma ngay wax ni ñooñu ay per lan yu bawoo ci géej yoo xamante si ni yu sell lan. Almubathatha mooy boo xamante si ni tasaare nañ ko. Kon loolu ay per yu nu tasaare la. Wal xurar di yu weex ngir seenu rafetaay. Almuthallatha yu ñu ñettal ci maska gu njëkk, wala nga ne ñu ñettalit ci maska googe, saa yu suppikoo rek pirima suppiku. Al ammatu kon wal immatu wal ummatu. Al ammatu buñ ko fataa mi ngi firi li nga xam ne mooy ab gaañu gaañu. Ashijja nga xam ne jamoom shijaaj la, mooy ab gaañu gàccu, moo xam ci bopp la dal, moo xam dafa dal ci kanam wala dafa dal ci ab jësax. Loolu al ammatu loolu lay firi. Moo tax mu joxe ci tegtal ci waxu shaacir ba, mu ni fa ammahu ammatan bil fihri mudixatan fawhaa taxriqu bi fiiha usbuul aasi. Nee na fa ammahu, mu jam ko. Arab day wax amma namm ci asaaba umma rasi, mooy Bu ko sànnee mu dal ca bopp ba, mu ni dal na ca kaangum bopp ba. Mu ni fa amahu, kon dalal na ko bil fihri, ci aw doj. Fihr mooy aw doj, afhaar wala fuhuur mooy jamcu ba. Ammatan, daa di koy waralalu ab lan, ab gaañu gaañu bopp boo xam ni mudixatan, bu wuññeeku la ba yax gay feeñ. Fawhaa, di bu yaatu. Fawhaa, afwah mooy danañ ko wax muy gimiñ gu yaatu. Bunne fawhaa dañ koo jigéenal, muy lu yaatu. Fuuhun mooy seen jamcu. Gaañu gaañu boobee la ni la fawhaa, muy lu yaatu boo xam ni taxriqu, day lap fi usbuul aasi, wala nga ni asbuul aasi, baaraamub ka koy faj di tabib ba. Al aasi mooy ka nga xam ni mooy doktoor ba. Fiiha, ca biir gaañu gaañu boobee. Mudixa buñ ko waxee, gaañu gaañu la bopp kanam boo xamante si, wala bopp bopp wala bopp jë boo xam ne yegg na ci yax ba ca biir di feeñ. Ndax gaañu gaañu dafa am ay degré, ay maratib. Bu ne qaasira, xaarisa, baadia, ba ni yeggee ca juróom ñaareel ba mooy mudixa. Mudixa bu ne awdaxati shajjatu fi rasi, mooy wane na gaañu gaañu boobu kat, wane na ci bopp bi la nga xam ne mooy yaxu biir ba, yaxu biir ba. Mudixa nag moom mooy gaañu gaañu bi nga xam ni moom dongu ci lañuy fayantikoo, li ñuy wax qisaas, wal juruxa qisaas. Waaye yudut yooyu ci gaañu gaañu yi dañ cay joxe diya rek. Aha, dañ cay joxe ci wëlër lu ni toll. Waaye bu fekkee moom mudixa la, mooy gaañu gaañu boo xamante si nii kaangul bopp ba, yax gi nga ca biir day feeñ, boobaa nag dañuy fayu lu ni toll. Kon al amatu la muy firi kon mooy gaañu gaañu moo xam dafa amee ci bopp wala ak kanam wala la nga xamante si nii moo di ab jë. Li koy tegtale mooy borom bayit boobu foofu mu lekk indee ni jam na ko amatan, mu jam ko doj, amatan mu waralal ko ab gaañu gaañu ci bopp. Waaye ñaareel ba, al immatu nga xamante si ni dañ koo maas tàlli suuf, mooy alkasr. Li muy tekki mooy an ni'ma, ak xéewal, wal xisb wala xasb, ba tey xéewal lay tekki. Waykat ba nee na woon te way ba way woowu nee nañu ka ko way mooy Adi Ibnu Zeyd al Ubbaadi ca jamono jahili. Moom nag lu mu wax dani: summa baada alfalaaxi wal mulki wal imma waaratuhum hunaka alqubur. Nee na ginnaaw alfalaax, mooy texe guñ doon dund fii, liñ mën a tuddee texe ci dunia, wal mulku ak nguur, wal immatu ak xéewal, gis nga, waarathum nëbb na leen, waarathum suul na leen, dafanahum hunaaka foofee. Waarathum, wala nga ne waarathum suul na leen, alqubuuru bàmmeel ya, hunaaka foofee. Nee ñu Adi ki Ibnu Zeyd moomu bi muy wax loolu dafa àndoon ak Nu'man ibnul Mundir mel na mi ñu xam fi dahril xiira, ci boo génnee xiira foofu rek foo xam ne ay garaba nga fa. Mu ànd ak moom daat ni Nu'man, buur boobu ñuy wax Nu'man, ni ko: ayyuhal maliku, ataalamu ma taqulu hadihi shajaraat? Ndax xam nga lu garab yi di wax? Foofa ay garab dafa ne ci boo génnee xiira naanu rek. Nu'man ni ko xawma ko. Mu daal di door lenn ca xasiida boobu, bayit bi ca xasiida boobee la jógee. Xasiida ba fa mu tàmbalee dani: man ra'aana fal yuhaddis nafsahu annahu muufin ala qurbi zawali. Dani ko man ra'aana, ku nu gis, fal yuhaddis nafsahu, na xibaar boppam, xamal boppam ni annahu, ci ni moom, muufin, kuy faatu la, ala qurbi zawali, ne ko jegi dañ fi sax, jóge fi, far fi ba jeex tàkk. Kon liñ bëggoon a teg, li mu tegtaloo foofu rek mooy al immatu gi nga xam ne xéewal lay firi.
Ñetteel ba al ummatu bi dommi, goo xam dañ koo maska lonk ca kaw, loolu lañuy wax ad domma. Al ummatu buñ ko waxee mooy mbooloom nit, aljamaatu min annaas. Moo taxoon nga dégg Kumayt, shaa'ir boobu nga xamante si ni xamoon nañ ko te jamonoy abbasiyin yi, déedéet, umawiyin yi la, nga xam ne daana way Banu Hashim lu bari. Tegtanalu na ci moom Majduddin ci umma googu, mu ni la mbooloom nit lay firi ci waxu kii nga xamante si ni mooy Kumayt. Kumayt lu mu wax? Maada taquluuna in qaala annabiyu lakum ya ummata suui axnaytum ala waladi? Mu ni maada taquluuna, loo leen di wax, in qaala, su waxee, annabiyu, yonent ba, lakum, ñeel leen, ni leen yaa ummata suui, yéen mbooloo mu bon mi, axnaytum, yaani afsattum, yàq ngeen, wala nga ni axnaytum, def ngeen lu bon, ala waladi, ci sama kaw ndoom. Waaye li muy tegtaloo foofu rek mooy umma. Umma li muy firi mbooloom nit. Kon ñett yooyu la njëkk a indi, te mooy al ammatu, te li muy firi buñ ko fataa noonu mooy ab gaañu gaañu boo am, moo xam daa ne ci bopp wala jë wala kanam. Bu ne al immatu kasraka, la muy tekki mooy xéewal, an nicmatu wal xisb. Bu ne al ummatu, la muy tekki mooy mbooloom nit. Ummatu nag jamoom umam la, umamun amthaalukum, comme ni ko Alquran waxee. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.